Jërë ngeen jëf mbokk yi, di rafet lu baax a baax ànd beeg seen télévision Leral TV, leral.net. Dana jàmm seen émission 12 minutes chrono, di émission bi ngeen taamu saa su ne, di waxtaane jëm ci li nga xamante ne moo di actualité nationale. Jamono ji nag, actualité bi bokk na ci li nga xamante ne moo di wàllug ñàkkum ndox bi nga xamante ne jamono ji daal Sénégal mi ngi koy dund, particulièrement Ndakaaru. Tey jii nag moo tax ñu dalal ci émission 12 minutes chrono ki nga xamante ne moo di monsieur Ndiaye Diop, directeur de la communication de Sen'Eau. Monsieur Ndiaye Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Fi mu ne yaa yor kàddu lu ñuy wax communication li nga xamante ne moo di Sen'Eau. Jamono ji ñu gis, Ndiaye Diop, li nga xamante ne moo di Ndakaaru di dund ñàkkum ndox bu tar fi nga xamante ne fi mu ne boo gox yu bëri demee ni ko ay Parcelles, rawat na gox yu bëri. D'abord, ban explication nga nu mën a jox ci ñàkkum ndox bi nga xamante jamono ji ñu ngi koy dund?
Jërëjëf, maa leen di nuyu, di nuyu tamit ñi leen di topp ñëpp, di wax ne wax nga léegi ne ñàkkum ndox mu tar ci yenn quartier yi, wante bu ñuy wax ñàkkum ndox, li ñuy wax photographie instantanée la. Mën nga ko wax ci suba gi, ci ngoon gi mu soppeeku. Kon fan yi ñu génn, dëgg la, ku ne yëgoon na ni ci biir réew mi, rawatina fii ci Ndakaaru, amoon na ay quartiers yoo xam ni seen am ndox ci robinet sooxe woon na. Wante fi may wax ak yow ni, gis nañu ne mi ngi joyantiku.
Li moo waral loolu?
Ndànk-ndànk. Am na ñu doon wax ne amuñu woon, ñi ngi am. Am na ñu doon wax ne wàññikule nañu, mi ngi ñëwaat ak doole. Wante su ma dellusee ci li ko waraloon, ay mbir yu bari la yu fasanti ko moom mooy indi lii. Bi ci njëkk te ñu jàpp ne moo ci ëpp doole mooy ne Ndakaaru li mu soxla ci ndox moom la ñu amul ay jumtukaay yu koy mën di togg, di ko indil nit ñi ci ni ñu ko bëggee ba mu doy sëkk.
Maanaam mbooloo mi sur le plan démographique quoi nga bëgg wax foofu wala?
Besoin en eau yi.
Besoin.
Maanaam li nit ñi soxla ci ndox, muy yow, muy sa technicien, muy man, muy keneen ku nekk, li mu yittewoo ci ndox ci bis bu nekk, li ñuy indi ci ndox muy xelli ci robinet yi matewu ko. Mooy bu njëkk bi. Beneen bi dafa am lu ñuy wax tombe moo waral ay gaaf. Ginnaaw li ñu doon joxe matul woon, waaye doon nañ fexe ba ku ci nekk di ci gis sa bopp. Dëgg la, du ñëpp ñoo doon am ndox guddi ak bëccëg wala ndox ci rez-de-chaussée ba ci étage bi gën a kawe, wante daa am liggéey boo xam ne ñu ngi ko doon amal ci weeru mai bi, 30 mai exactement, muy usine ñiit mu am travaux de maintenance yu ñu fa doon def. Bi usine bi noppee, te usine boobu dafa am solo ci indi ndox, ndax 50 000 mètres cubes lay walal ngir mu jëm si ci Ndakaaru. 50 000 mètres cubes nag, boo ko bëggee xayma ci ay litres, mooy 50 000 million ci litre ndox. Benn mètre cube mooy 1000 litre. Benn mètre.
Bu ñu gisee ni Ndiaye, mbooloo mi yokk nañu d'abord, est-ce que tamit?
Dinaa ñëw ci loolu léegi. Bi liggéey boobu noppee, ñu taalaat usine bi, ci la ñu gis ne am na yeneen yoo xam ne ay jumtukaay la yu waroon a indi ndox, waroon na maanaam wuutu usine bi. Ñoom tamit ñu gis ne am na ay lëj-lëj yuñ ci nemmeeku ba ñoom ñu taxaw. Comme amoon na 50 000 yu ñëwul woon, booleek yeneen yi taxaw, te ku ne xam ne kon ci njëlbeen doyul woon, kon xam nga ne gap bi day gën a rëy. Loolu moom moo waral fii ñuy wax Mamel, mooy réservoir yi mbandi Mamel yi nekk fii ci biir Ndakaaru, Mamel.
Mamel bi.
Waaw, daa am solo lool ci séddale ndox fii ci Ndakaaru, ndax moom moo tiim Ndakaaru presque. Quartier yi gën a kawe yëpp ci ëpp moo leen di jox ndox. Ba tax na moom su amul ndox, ñooñu automatiquement dañ koy yëg: Mamel, Ngor, benn tali, ñaari tali, Wakaam.
Parcelles Assainies.
Parcelles, parce que ñooñu dañuy jokk ci tuyau bi jógee Lac de Guiers, presque 250 à 300 kilomètres lay ndoxum Ndakaaru mi di jógee di ñëw.
Loolu moom moo gën a tax nit ñi yëg ko. Muy ne kon Mamel mënul fees, kon bu mënul fees, bu lu amul ndox du mën a joxe. Booleeg ñooñu dañu kawe. Loolu yëpp boo ko boolee ak ñàkk doy production bi, moom moo waral ñu yegg si fii ñu yegg si tey ji.
Monsieur Ndiaye Diop, wax nga fi fii mu ne par exemple, mais yéen solution ngeen préconiser ngir tamit li nga xamante ne moo di ñàkkum ndox? Est-ce que tamit bu ñu tollee ba 2020 Ndakaar di dund ñàkkum ndox, mel ni tamit loolu, est-ce que tamit du paradoxe?
Mënuma ko jàppee paradoxe di nga ko waxee. Xam nga, mbirum ndox, ku ne xam na ne am na solo lool ci dundu doomu aadama. Te bu ñuy wax ndax, parce que dégg naa sànq nga ne ndax nekkul dañu waroon prévoir. Loolu am na. Fi ma ak yow, am na liggéey yoo xam ne nii ñi ngi koy def pour d'abord lii ñu wax ne moom la nit ñi bëgg dabu ci wàllu ndox mi, ci munu mu gën a gaawee dabaatal ko, ñu mën ko am. Waaye lii mën a tax nag ñu romb li nit ñi soxla ci ndox, loolu mooy ay infrastructures yoo xam yu mag la, fu mel ni ay Kër Momar Sarr 3, fu mel ni ay dessalement. Yooyu ñi ngi ci. Dadi fi ma ak yow, am na programme d'urgence boo xam ne ñi ngi koy taxawal. Moom rek war na yokk 47 000 mètres cubes ci li am pour wàññi déficit bi. Bu ko defee ñu mën a xaar ba usine bu mag bi bu Kër Momar Sarr war a mën a pare en décembre, ñu mën ko dugal ci réseau bi. Bu ko defee nit ñi mën a am tuuti feex, ñu mën a jublu ci yeneen yoo xamante ni ñoom ñooy gën a indi ndox, pour que dootuñu xaar ñu naan ndax li nit ñi soxla ci ndox am na, dañuy jiitu li nit ñi soxla ci ndox, waaw.
Gis nañu démb benn kilifa bu génn ci télé bi nii, par exemple, c'est inexplicable Ndakaaru mën a ñàkk ndox, ndaxte vu que am na lu ëpp 38 forages yu fi ne. Donc loolu d'abord, ban réponse nga indi ci kàddu yooyu?
Maanaam kooku xaw ma kan la, wante li ma mën a wax ci forage yi Ndakaaru yi, Ndakaaru am na ay forage gaa, waaye soo gisee ñu bàyyi forage yi Ndakaaru yi dem ba Lac de Guiers, daa am lu ko waral. Lu ko waral mooy benn, Ndakaaru géej moo ko wër, te sooy jël ndox mi, géej gi dafay ràndutu, day ñëw ba dugg ci ndox mi, mu saf xorom. Loolu mooy benn. Ñaar, Ndakaaru dafa bëri pollution, bëri nitrate, am zone yu am fer. Ndox moomu mënu ko jël di ko jox ay doomu aadama, ndax ndox liy lor doomu aadama, bët mënu koo gis, bët kese mënu koo gis. Loolu pour wér-gu-yaramu doomu aadama yi moom moo tax ñu bàyyi fi forage yi di uti ndox ba Lac de Guiers pour ñëw mën ko jox doomu waa réew mi, rawatina ñi yeewoo ci Ndakaaru. Kon du caagante ne dañoo bëgg a bàyyi forage. Loolu moo gënoon a noppale sax, yem fii Dakar ak forage yi jox ko nit ñi, kon du ñu am benn coono.
Pour mesure de d'hygiène, mesure.
Waaw kay, pour d'abord ñu sauvegarder environnement bi, pour que biseau salé bi du dugg ci forage yi. Ñaar, pour que impureté yi mën a am ci ndox mi ndax pollution bi ak yeneen ak fer bi, loolu duñ ko mën a jël di ko dugal ci réseau bi, doomu aadama yi di ko jëfandikoo. Loolu moom moo waral ñu jóge fii ci Ndakaaru bàyyi forage yi, dem Sébikotane bàyyi forage yi, dem Thiès commencé bàyyi forage yi, dem ba Lac de Guiers. Loolu moom moo indi ñuy ut ndox moom. Am na nag ay forage yoo xam ne ba tey ñu ngi koy utiliser. Ouest Foire gii ñu nekk am na forage, wante li gënal ñiy yëngu ci wàllu ndox mi mooy bu ñu demee ba ca biir a biir a biir, forage yu Ndakaaru yi nekkul loo xamante ni dañ koy wéy di ko jëfandikoo saa su nekk, wante dañ ko mën di jëfandikoo, waaye du nekk de manière continue.
12 minutes chrono. Tey jii Ndiaye Diop la ñuy dalal, di directeur de la communication bu Sen'Eau. Monsieur Ndiaye Diop, lan nga mën a rassurer Sénégalais yi, maanaam si li nga xamante ni moo di deadline bi, ci bu ñu ko defee rek, bu ñu fa yeggee ndox mën a am définitivement Sénégal?
Waaw, loolu mënul nekk lu dul li nga xam ne moom la nit ñi di togg sotti. Wax naa la léegi ne la nguur Sénégal ak SONES moom mu yore patrimoine bi ak Sen'Eau, guddi ak bëccëg ci loolu la ñuy liggéey, muy nan la ñuy def ba jiitu bëgg-bëggu doomu aadama yi ci wàllu ndox. Te loolu, usine bii ñuy defar te première phase bi muy Kër Momar Sarr 3 war a pare en décembre, dina indi 100 000 mètres cubes jour. Ma yëgal la leen, démb Li ñu indi, li ñu defar ci ndox dugal ko ci réseau bi, toll na ci 436 000, 38 000 ak poussière mètre cube, muy presque des niveaux records. Actuellement ñu ngi osciller entre 95 et 96 % du potentiel. Maanaam boo usines yëpp ñu ngi dox, forage yëpp ñu ngi dox, boo ci doon jël 100, jàppal ne 96 yi, li ñu war indi ci ndox ñu ngi koy indi, ñu ngi koy indi ci 100 boo jël. Kon li ñu naan ñu ngi au taquet. Léegi nag, ngir mën a dabu loolu yëpp, Kër Momar Sarr 3 dafa war a pare. Ñaari phase la. Bu njëkk bi moom mooy 100 000 mètres cubes. Bu paree, ñu dolli seen 100 000, muy 200 000. Après dessalement bi dina ñëw, mooy usine Ouakam bi. Loolu bu ñëwee, mu war a nekk plus de 250 000 mètres cubes ak yeneen yoo xamante ni nit ñi ñu ngi ciy xalaat di ci liggéey. Mooy mën a tax dootoo dégg ñu naan waaw, léegi di ndox mi mat na wala matul. Bu ñu paree loolu nag, dama benn liggéey boo xam ne moom moo koy gungewaale, muy réseau bi. Ñu daa di koy defaraat, parce que am na réseau yoo xam ne dañu yàgg, dañ ko war a yàkkali.
App bi Ñaata nga ko tënk ci wàllu durée bi?
Sikkar ci ko. Premier rendez-vous bi mooy décembre pour Kër Momar Sarr 3, 100 000 mètres cubes yu njëkk yi, waaw, ak 47 000 mètres cubes yi nga xamante ni programme d'urgence bi mi ngi koy topp di ko liggéey fi may wax ak yow, ak tamit ay liggéey yu ñu def ci réseau bi pour que yenn quartiers yi, ay Parcelles. Dama ci gërëm d'abord maire Parcelle di Moussa Sy, ndaxte bi ñu ñëwee seet si ko, ne ko dañu bëgg a def fii benn surpresseur, ndax gis nañ da ngeen am problème ndox, moo ñu autorisé, may ñu barab boo xamante ni mën nañ fa ñëw def fa surpresseur, autorisé ñu ko. Loolu bu ñu ko installé, fi ma wax ak yow nii, bu ma jógee fii ci loolu la ñu war a jublu. Bu ñu ko installé ba pare, ñoom waa Parcelles dinañ gis ne dinañ gën am ak tan ci seen wàllu am ndox, ndaxte loolu moom mooy jox doole ndox mi pour mën a dem ci kër yi.
Maanaam fi mu ne mën nga rassurer Sénégalais yi ni des na tuuti daañu tàqalikoo définitivement ak ñàkkum ndox mi.
Yàggatul, waaw, yàggatul.
Monsieur Ndiaye Diop, ñu gisoon tamit adduna bi amoon benn jàngoro, ba léegi sax la ñuy wax, muy jàngoro Covid 19 bi nga xamante ni mi ngi lëmbe àdduna. D'abord taxawaayu Sen'Eau ci boobu lay jàngoro, ndaxte boo nee ndox ni wàllu tamit, ndax daa bokk ci mesure de prévention yi raxasu, donc seen taxawaay ci li ni mel.
Waaw, loolu bu mu amee, ñun bokk nañ ci entreprise yi ci njëkk a jóg fagaru d'abord ci suñu biir, waaye itam wax nan la ñuy def ba mbirum ndox nit ñi duñ ko mun jooy. Programme d'urgence bi bokk na ci, waaye tamit ñu fexe ba lépp loo xamante ni moom mooy war a mën a tax ndox mi mën a yegg ci doomu aadama yi, ñu mën ko def. Fexe ba benn usine mbaa benn forage du taxaw ci suñ tayeef, maanaam ñu bañ ko war a toppatoo wala leneen. Na usine yëpp, na forage yëpp taxaw joxe ndox mi ñu war a joxe. Loolu bokk na ci li ñu doon liggéey. Bu la weesoo loolu nag, ñun suñu wàllu bopp def nañu suñu responsabilité sociétale d'entreprise. Mooy benn, jënd nañu ay produits désinfectants, gel, masque ak saabu ci 14 régions yi nekk ci Sénégal yëpp. Fu fa autorité locale nekk, ñu am fa direction régionale, jox nañ leen ne demal nga yóbbul ko gouverneur, demal nga yóbbul ko préfet, nee ko ñun ñoo ko jàppale askan wi.
May gu ñu may ndox mi amul benn impact ci seen doxalin.
Loolu nguur Sénégal, président Macky Sall, boo ko fàttali ko, moom moo ne xam ne mbir mi diis na, ngir mu woyofal ko ci doomu aadama yi, muy sénégalais yi, daa jël ñaari dogal. Benn bi mooy facture courant ak facture ndox. Am na lu ñuy wax tranche sociale, moom gàddul na ko askan wi. Bu dee ci wàllu ndox, ndax courant bi yoruñu ko, ndox mi ñu yor, tranche sociale mooy 0 ba 20 mètres cubes, mooy 20 000 litres. Ku ko consommé, moom may na la ko, doo ko fay, nguur Sénégal moo koy fay. Mu jël 3 milliards et quelques dugal ko ci loolu. Ñi nga xamante ni jot nañ seen facture, gis nañu ne bindal nañ leen ko mu leer naññ ne tranche sociale bi nguur Sénégal maye, jël nañ ko en compte ci sa facture. Bu fekkee ne ëppal nga tranche sociale bi, maanaam da nga ko romb, Bu ñu ko dindee, ñu ne la kon lii ngay fay. Bu fekkee matu ko, ñu defal la facture ne la 0 franc. Am na ñoo xam ne sax dañu woote ñu pour lu tax ñu bindal ma 0 franc. Am na ñu naan ndax lu tax ngeen def facture di ñu def 0 franc. Ñu ne boo ko deful, nit ñi mën nañ bañ a comprendre lu tax jotuñu facture. Waaye comme dañ doon jot facture, nañ jot facture, wax leen ne yéen yoral leen ñu dara rek. Loolu moom def nañ ko.
Kon bientôt daañu jotaat facture, bientôt rek ñu commencé jotaat facture.
Ñu liggéey boobu moom du dakk. Waaw, ndax ci la bokk.
Ndiaye Diop rek, sa kàddu gu mujj ci 12 minutes chrono ak tamit jamono ji ci li nga xamante moo di pénurie d'eau bu am ci Sénégal la ñuy wax, sa kàddu gu mujj.
Waaw, lu ñu ci mën a wax rek moom mooy Sen'Eau, nguuru Sénégal moom moo ko def kóolute, tànn ko ngir 15 at yi mu yoral ko ndox mi, yoral ko li ñuy wax production, distribution ak facturation. 6 weer la defagum. Dëgg la, li nit ñuy xaar bëri na, waaye tamit li mu bëri indil Sénégalais yi tamit bëri na. Nekkut lu ñu mën a natt ci 6 weer. Day mel ni nga am sa liir, xoolal liir nga am sa liiru 6 weer, ndax li ngay laaj liir 6 weer moom ngay laaj koo xam ne nii am na 15 at. Bëgg a wax Sénégalais yi rek ñu may tuuti Sen'Eau mu déroulé li nga xam ni moom la digaale woon ak nguur Sénégal. Dinañu xool ba xam li mu waxoon nekk na wala nekkul. Wante ci 6 weer boo ci bëggee wax mën na wala mënul, mën na wala tële na, ci jéego yu njëkk yi dëgg la ci la ñuy xool ndax xel war na mën a dal wala xel mënu war a mën dal. Waaye xam naa ne ñun ñu nekk ci biir ak anticipation yi tàmbali di def boobu ba léegi, xel war na mën a dal ci ni incha Allah mbirum ndox mi dinañ ko toppatoo ni ko Sénégalais yi di xaare ci ñun, rawatina nag ak SONES, ndax ñoom ñooy defar usine. Bu ñu liggéeyee ba noppi la ñuy jox ne ñu dem leen ngeen liggéey. Dafa mel ni rek transporteur yor otoom, jël chauffeur ne ko oto baa ngoog, Toppatool ma ko bu mu yàqu, dema jox nangam, yow del jël nangam, jeex na, loolu rek la.
exploité ko. Maa ngi lay jaajëfal, di ko jaajëfal lu baax a baax Ndiaye Diop, monsieur Ndiaye Diop, nekk directeur de la communication bu Sen'Eau, yor kàddug Sen'Eau, doon waxtaan rek jëm ci li nga xamante ne moo di wàllu ñàkkum ndox bu am jamono ji ci Ndakaaru ak tamit yenn réew yu nekk fii ci Sénégal. Mbokk yi, li moo nekkoon seen émission 12 minutes chrono. Yéen jox dig daje incha Allah rabi beneen numéro ak beneen invité ci Leral TV, leral.net. Jërë ngeen jëf.